Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Jàmmante baag maslaama dootunu gis ko. Sëriñ Saalihu Mbàkke ku mel ni moom ab xarnu dootul lam ko. Sëriñ Saalihu boo ko nuyoo mu ree la, laaj la mbokk yaa di bég ci yow, boole ko teraanga ak berne ya.
Asalaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe, asalaamaaleykum mbokk yéen ñi ni teewlu yëpp. Jataay bi nag, bu ngeen ko gisee ngeen xam ne la daan xew xewati na. Lan moo xew mooy li nga xam si moo di 5 fan ci weeru septembre atum 2019, ci bis bi nga xam si moo di bisum ñaari rakka yi ca nu baaxoo ko amul fi nga xam si moo di Touba Boukhatoul Moubaraka, ca daayira bi nga xam si moo di daayira Jaamiatul Mubaraka daal di koy dara amal. Ba mu ko dalee amal nag léegi nag, ba mu ko dalee amal ak léegi nag, mi ngi toll ci 20 at ak lu topp, wala boog mu toll ci 20 at boobu ba suñ joni tey ñu di ko wéy di ko amal. Ñu ngi fi toog ak ñi nga xam si maanaam ñoo di jëwriñ yi, di Baye Khadim Diop président bi, ak ki nga xam si moo di sëñ Modou Sall yor li nga xam si moo di wàllu accueillir bi, ak Serigne Cheikh Faye mi nga xamante si maanaam moo yor wàllu organisation bi. Xanaa kon dañuy jël kàddu gi rek jox ko Baye Khadim mi nga xam si maanaam moo di président. Baye Khadim, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Wal asr, innal insana lafi xusr, illa lazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, dëkkandoo yi, xarit yi, taalib yi, maam góor ni nga ko waxee ni la, ndax dañoo jotoon ndigal ci Serigne Saliou 1999 la ñu joxoon ndigal ci ñaari ràkk yi ñu koy defi fii ci Sam Boukhatoul Moubaraka ca Taïba. Boobaak léegi nag ñu wéel nag di ko def. Ren jii nag ñu koy soññee, xam ne sax kenn du ko fàtte, ndax ndigal la loo xam kenn du ko fàtte. Anaa kay day maanaam dafa doon loo xam ne ni li xew ci yoonu murit muy fàttalente, moo tax rek ñuy soññee di fàtt, di ko fàttali ñu, waaye kenn fàttiwu ko. Kon nag ñi ngi fàttali bis bi. Bis bi nag le 5 septembre la, yemook alxamis. Ñi ci ñu koy fàttali ñëpp, di ci woo ñëpp. Bis bi nag ñi ngi ko tuddee Serigne Aliou Sylla Touba Madiana, di ko darajaale Serigne Cheikh Badar, surtout sëñ Mandoumbe Xabbaan. Di ci woo ñëpp nag, di fàttali tam jànkat alxuraan yi nan ko daan defee, sëriñ daara yëpp nan ko daan defee. Képp koo xam man ngaa ñëw ci bis bi nan ko daan defee ci yoor yoor bi, ndax des ko yendoo, ñu yendoo faa wàcc alxuraan. Ñi nga xam ne tam am nañ yéene te mënu ñëw tam, fañ nekk nan nu jàng, nan fa nekk di fa jàng seen alxuraan, te lim ba nan fexe ba nan ci jot, ndax lim bi lan soxla. Di woo tam jànkati xasaay di ñi nga xam dañuy durus ak ñuy yëkkati, ak ñi nga xam ne tam ñoo wëlbatiku tam di maanaam def basmala yeeg yooyu, ndax yooyu yëpp tam sëñ Saliou doon ko joxoon ndigal, maanaam ñu ko daan def. Bis bi nag des koy yendu, des koy yendoo. Buñ xëyee dañ jàng alxuraanu karim, ña fa nekk itam ñiy jàng, ñii di durus, ba añ jot ñu yendoo bernde, ba julli takkusaan jot. Bu takkusaan jotee sëriñ bi dana ñëw ñu jiite ñaari rakka yi. Buñ julee ñaar rakka yi ba noppi nag soog a julli takkusaan. Buñ julee takkusaan, buñ génnee dem ci cérémonie bi, fàttalente fa. Cérémonie bi nag lañ fay def moo di dañuy fàttali li waral ñaar rakka yi, ndax li taxoon Sëriñ Tuubaa doon julli ñaar rakka yi ca Ndar, loolu lañ fay fàttali. Moom la ñuy def sax at mu jot ñu nekk na di ko fàttali. Loolu lañ bëgg di ko fàttali taalibe yi, di ko fàttali dëkkandoo yi, di ko fàttali ñëpp. Maa ngi li ci des nag dama koy bàyyeeg ak sëñ Modou Sall mi nga xam ne mooy dalal gan ñi ak ñi mu ko àndal, ak Serigne Cheikh Faye mi nga xam ne tam moo yore wàllu organisateur bi ak ñi mu ko àndal. Bis bi daal ñu ngi koy fàttali ñëpp, di ci woo ñëpp, bàyyiwun góor, bàyyiwun jigéen, bàyyiwun, di ci woo muridi, xaadiri, laayeni, tijaani, ndax Serigne Touba ñëpp la demaloon ci liggéey bi. Ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwun kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ni mu ko waxee rek dégg ngeen ko, dañuy daal di jox kàddu gi ki nga xam si moo di Serigne Modou Sall yor wàllu dalal gan ñi nga xamante ne si mooy gan ñi fa war a ñëw. Sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Noo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Sëñ Tuubaa, di ñaan Seex Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi lool ba ni mu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa mu man ko mook sët yi te nu ànd ko nun ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa. Kon man maa ngi wax ci wàllu dalal gan ñi, maag ñi nga xamante ni bii ñoom laa ko seqal, muy waa daayiratu Jaamihul Mubaarakat. Ñi nga xamante ni bii maanaam ñoom laa seqal liggéey bi, maa ngi leen di soññi ñoom ñëpp, kenn ku nekk nañ jóg taxaw te ànd ceeg fulla ak fayda ak pasteef. Bëgguma dara manqué, bëgg naa ngeen wàcc lal yi jox ko nit ñi te bale kër yi mu set te taxawu ba bu dara manqué. Kon maa ngi ñaan ñi nga xamante ni bii ñoom laa ko seqal, kenn ku nekk na nga jóg ci maanaam ci defar rek, fas yéene dalal gan ñi ak népp noo xamante ni bii nu mu baax la. Bëgguma daal genn gan gu fa ñëw boo xamante ni bii maanaam da nga manqué dara. Waaw, bëgg naa daal ñu wàcce lal yi jox leen ko, waaye toppatee leen bu baax ba nga xamante ni bii lépp dina doy. Li ci des nag xam naa ne kon dama koy bàyyee suñu jëwriñ Sëriñ Cheikh Faye mu àggale li ci des. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa baraka. Xam naa ne kàddu yi gàtt na, war naa gën a gudd lii, waaye nag maa ngi soññi ñëpp ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg naa daal ñëpp ñëw, ñëpp wuy suñu ñi nga xamante ni bii itam ñoom laa ko seqalit. Maa ngi leen ci doolee soññi, di leen ci doolee góorgóorlu, di leen doolee ñaax, ndax bis bii kat day bis bi nga xamante ni bii moo tee lislaam fay. Ginnaaw mooy bis bi nga xamante ni bii moo tee lislaam fay. Ah, sëñ Tuubaa demal ñëpp ci géej gi, ñu sëñ Saliou joxoon, sëñ Saliou Mbàkke joxoon ci ndigal nu di ko def at mu nekk. Xam naa ni fàttewuñu koon, waaye nag maa ngi leen di doolee soññi ci ñu góorgóorlu ci liggéey bi ba lépp maase. Alhamdulilahi rabbil alamina. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Modou Sall. Kon dañuy dem ci nga xam moo di Serigne Cheikh Faye, yor wàllu organisation bi. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Comme ni ko suñu jawriñ yi waxe rek, kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant, di leen mosawu coono, di leen baalu àq, di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te wér, barke borom Tuuba. Léegi nag man maa ngi wax ci wàllu organisateur yi, ñi nga xamante ne ni ñooy organisateurs yi, njiit la di Sëriñ Cuun ak soxna Loota Tàll ak ñi mu àndal ñëpp, soxna Ndey Jóob, bu ma limee damay juum, soxna Ngóone Fay. Ñoo ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen teel li ci liggéey bi, ndax kuy woote danga war toog ba da kuy woote danga war a teel, ndax bu gan ñi ñëwee fekk la nga maîtriser ci wàllu wax jëf ja yëpp, lépp mën a yemb. Ah, dañuy bëgg maanaam bernde yi dañoo bëgg mu teel lool te doy. Lépp ñu ngi ko teg ci loxoy soxna Ndey Jàllo, njiit la di soxna Ndey Jàllo, ka ca topp mu di soxna Ndey Jeey. Dañoo bëgg nag lépp teel, ndax bëgguñu daal dara manqué fa ci wàllu organisateur yi. Wàllu baas bi it ñoo ngi ciy woo waa daayira Taysul Wasir, fàttewuñu leen, ñoo ngi leen ci woo ci baas bi, ndax wax dëgg at mu nekk it ñoo ko yéen a koy ànd ba ni ñu ko bëggee ñu amee ko noona. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen balu ak yal na leen suñu borom yeggale ca bés ba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Kon nag mbokk yi, yéen a ko dégg, bis bi alxames la, tollu ca 5 fan ci weeru septembre atum 2019. Ñu ci woo góor, di ci woo jigéen, di ci woo mag, di ci woo ndaw, kenn ku ci nekk daal ñuy ñaan yegg ci bis bi ak bisimilahi rahmaan, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin.
Sëriñ Saaliw, yal na nu rab fa sa gannaaw kuréel ba ngay bokkali géew, te may nu mbég mu gën a gaaw xefiinu bët mbaateg melax.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.